Kañ la dugg ci aar?
Waaw, parce que 2006 la dugg ci aar. Benn groupe bu nekk koñ ba te naan ko Xel lu Doy.
88 628 19 05, ma jël mbokk moomu ba ma siyaare ko. Asalaamaaleykum.
Sëriñ Modou Faye.
Ah, Alaaji Saaraloo.
Sëriñ Saaraloo Casamance.
Waaw, maa ngi lay siyaare waa yàgg waa Casamance gépp.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax tey roy Maam Ibra Fall.
Ah, yàlla na yàgg waay.
Ana rijaali ba, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa rek.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa, yaa ngi en direct rajo Baol Média FM.
Waaw, émission bi moo tax ma émission bi da nga ko tuddee koo xam ne nii. Day Baye Mass, Baye Massam ñëpp la woon.
Waaw, Baye Mass ñi nga.
Baye Mass ñi ngam Serigne Sall, Baye Massam ñëpp la woon. Waaw, képp koo xam ne ab géwél nga rek. War ngay sagoo Baye Mass ñi nga.
Dëgg la.
Waaw, ñun géwél ñi moom Baye Mass mooy sinub sag.
Dëgg la.
Waaw, kon dañuy ñaan saa borom yokk ay leer fa mu nekk rek.
Allahumma amin.
Te yàggal fi xalifaam bii ñuy wax sëñ Boubacar ñi ak i rakkam ñëpp.
Dëgg la, amin.
Maa ngi siyaare sëñ Papa Ndiaye, siyaare sëñ Balla Ndiaye. Ñoom sëñ Mbay Sàmm, ñoom ñu ngi ta Sàmm, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaare.
Ndeysaan.
Waaw, di la ñaanal yow moom saa borom yokk la te yokki la rek, barke maam Cheikh Fall.
Allahumma amin, amin.
Comme ni ko sëñ Sidi Mbacke waxoon Baye Ndonga rek, dëkk ñoom Balla Jenn. Na ko Baye Ndonga xam nga lu yëkkee ko, mu ne ko déedéet, mu ne ko muy ay yëkkatiku. Waaye yow yàlla na saa borom yëkkati ci saayir ak ci baatin.
Allahumma amin.
Te bàyyi la ak sam xel.
Amin yaa rabbi.
Maa ngi siyaare waa Daaru Salaam ñëpp. Waaw, di la ñaanal tawfeex rek, barke Cheikh Fall.
Allahumma amin, amin yaa rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Faye.
Amin, ñu bokk kontaan na, nuyul ñu waa Casamance gépp.
Waaw, incha allah dinañ ko dégg, waaw.
Yaa ngi koñ bu naan ñafu leen wala yaama?
Maa ngi Présac laa nekk man.
Ah, yaa ngi Présac.
Waaw, Présac laa nekk, waaw.
Kon nuyul ma waa ñafu leen, man ñafu leen laa nekkoon.
Waaw, naa la nuyul waa ñafu leen ñëpp ñëpp.
Nuyul ma yaama borom ndambe ji, yaama.
Yow borom ndambe ji, borom ndambe ji naa ko nuyul.
Maa ngi koy siyaare bu baax. Ndeysaan. Jërëjëf Serigne Saralo Baye Fall, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, nekk foofa ca Casamance, di bëggee émission Yoor Yooru Ndaanaan yi di am fii ci rajo télévision Baol Média FM. Mooy sunu premier auditeur ci émission bi nii nga xamante ne nii mooy Yoor Yooru Ndaanaan yi. Yaa ngi woon fu am solo, nga ne kañ nga dugg si aar?
Waaw, 2016 jàpp 2017 lan formé benn groupe. Ca koñ ba. Soxna Maguette Camara, waaw, jiite woon ko nag, ma ànd woon na ci gars yu bari. Ke ci mel ne Lampu. Soxna Maguette, ay ñoom Mara, di leen siyaar nag ñoom ñëpp, ay ñoom Dame Touré. Képp koo xam ne mos ngaa jaar groupe Xel Doy rek, maa ngi lay bëggee. Di leen siyaar nag baax a baax. Ñu nekkoon ci nag, doon bay suñu waar, ñu génne ñaari kaset. Yàlla dimbale ma nag, fi mu toll nii nag groupe bi nag doxatut. Waaw, bi groupe bi tasee 2018. Ci laa créé sama benn affaire. Tijji sama page YouTube. Di ci def samay comédie. Waaw, di dugal YouTube. Après di dem ci programme yi. Di génn di dem formation. Waaw, di jéem a gëstu aar. Waaw, fu aar nekk rek mu wëri ko. Waaw, yàlla dimbale ma tamit ba nii nii daal am naa benn groupe boo xam ne am naa ñu ngi ciy àndal. Ñoo xam ne instant bi ginnaaw yàlla may seen président. Waaw, ñoom Xel lu Doy la rek ba léegi nii. Waaw, di siyaar nag waa groupe Xel du Doy yi ñoom ñëpp nag.
Xel du Doy bi moo wëy ba léegi.
Waaw, mooy wëy ba léegi nii.
Njaay Bawol moo ko jiite.
Waaw, man maa ko jiite.
Maanaam groupe théâtre la.
Groupe théâtre la. Waaw, en même temps tamit groupe bi théâtre la, dañuy def formation, dañuy répété, dañuy dem ay programme yëpp. Waaw, ma jiite ko, ànd ceeg ñoom Ndiaye de Sa Touba. Waaw, ak ñoom moomoo gaa yooyu yëpp. Waaw, ay ñoom Ndeye ak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir groupe bi. Di leen siyaar nag baax a baax waa groupe bi Xel Doy. Ñu nekk ay nit ñu jàmbaar nag, gëm affaire yi nag lool. Wax dëgg yàlla, waaw, si suur ñi ngi ci. Waaw, ba léegi nag yàlla def na tamit dañuy génn di am ay programme, di dem Dakar. Waaw, ndax am na ay projets yu bari, xam naa ne bu ñu gënee xóotal waxtaan bi, danaa ko ci jéem a indi incha allah.
Ndeysaan, loolu am na solo. Yéen a ngi si rajo télévision Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgg ma dëkk bu sell ba di Touba. Ñi ngi siyaare kull koo xamante ne ni yaa ngi ni topp ci suñ page YouTube bi nga xamante ne ni mooy Baol Média officiel. Ñi ngi lay siyaare, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk ca Facebook ba muy BFM international, ñi ngi lay bëgge bu baax a baax di la siyaare. Oustaz Diagne Faye ñi ngi koy bëgge bu baax a baax, waaye Moustapha Basiiru Ñing, Seydina Ousmane Sourang, kull koo xamante ne yaa ngi ci kër gi, Koura Diop Warxa Fall, ñi ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaye Xujja, animatrice bu mag bi ci kër gi, maa ngi koy ziyaara baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Baye Mass Ñing moom lan tuddee émission bi nga xamante ne nii mooy Yoor Yooru Ndaanaan di am fii ci rajo télévision Baol Média FM. Képp ku bëgg a participer ci émission bi, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. May siyaare suñu waa kër bu baax a baax, Papa Ndiaye, Abdou Diagne, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare ak Afé, kull koo xam ne yaa nga ca ngàmb ya di rabu sër rabal rek, maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Est-ce que yor groupe théâtre fii ci biir Touba di ko doxal, est-ce que yomb na?
Waaw, yomb na, yombut, ndax metti na lool. Waaw, suñu waxantee dëgg, ndax seetaan bi dafa bari. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax dañuy mujjee dem sax ba mujjee bàyyi, ndax lépp ñoom ñoo koy defal seen bopp, du am ku leen jàppale wala ñi leen jàppale bariwut. Waaw, dafa metti lool. Waaw, il faut que te xam nga ne artiste moom ay moyen da kaa yor. Waaw, te ñu bari fi mu toll nii, bu ñuy def yu mel ne série wala ñu war a am ay tournage wala nangam, ñoom ñu ñooy dajale suñu biir. Cotisé, kenn ku ne génne ñu mën a kii, te loolu du yoon. Dañoo waroon a mën a jàppale, taxawuñu ba benn artiste du soxlawu ci yëfi boppam. Ndax dañoo bañ ba indil ñu suñu ministre boo xam ne culture la. Waaw, kon war nañoo mën a jàppale. Aaru Bawol moom, su ma la waxee dëgg moom, maanaam metti na trop.
Dëgg la, dëgg.
Metti na moom, metti na trop.
Ndax amu leen ay jàppale.
Waaw, manqué na moom. Waaw, te soxla nañ tamit ku ñu jàppale lool. Teg ñu loxo, ndax ay ndaw lañ te bëgg nañ te am nañ gëm-gëm yi. Ay moyens kese lan manqué, te talent bi tamit mi ngi fi.
Dëgg la.
Waaw, ñi woo daal ñëpp. Ñu ku ci mën a jàpp rek, nga jàpp ci. Waaw. Maa ngi woo ñëpp nag ñu jàpp ci.
Mais Ndiaye Baol, buñ bëggee xam lan moo ko dugal ci théâtre, lan la?
Waaw, théâtre nag, su ma la waxee dëgg, mooy maanaam théâtre mus sa nekk sama rêve ci àdduna. Waaw, Yàlla dimbale ma, waaye lu Yàlla rëdd sa jëb bi moom, par force da nga ciy jaar.
Dëgg la.
Ndax ndaw si bi mu ko njëkkee carré, maa ngi nuyu sama benn xale bu jigéen boo xam ne ca koñ ba la dëkk, Nogay Kan, moo ñëw sax sama kër dama carré benn groupe, dama bëggoon tamit nga bokk ci. Man ko ax man yooyu kiiwu ma, bàyyi rek, ndax man am naa métier, métier la. Métier yi marché Ocass lay xëy di nuyu waale waa marché Ocass. Ñoom ñëpp nag, gaa yooyu yëpp. Waaw, xam naa ne après naa ci ñëw. Man ko non, bàyyi rek ma jéem a liggéey lii. Mu woo ma, waat ma, waat ma, quatrième fois bi ci laa dem ànd ak gaa yi. Loolu moo taxoon ma dugg ci métier théâtre.
Dëgg la. 88 628 19 05, jox ma mbokk moom ma xool. Salaamaaleykum, allo. Génneel ma ko balaa crédit ma jeex. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ku koo xamante ne ni yaa ngi déglu émission bi, bëgg a participer ci émission bi rek, foofu ngay jaar, 88 628 19 05, waaw.
Waaw. Ci laa jaar duggee ci métier art. Neexoon na ma nag trop, ndax dama daan suivre Daaray Kocc numéro 1, daan suivre série yi bari. Waaye mos a nekk sama rêve ni danaa ci mos a jaar. Waaye dañuy sant Yàlla nag. Waaw, bañ ci duggee ba léegi nii, réccu ñu ko benn yoon. Yàlla dimbali ñu, connaissance bi mi ngi yokku. Programme yi tamit ñu ngi koy am. Ñu ngi ci ay projet yu yaatu yoo xam ne yu bari ñu ngi koy def di génn. Waaw, kii mën na ma seere ak ñeneen ak ñeneen.
88 628 19 05, ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Allo Modou.
Waaw, ku baax.
Man la Baye Badji.
Baye Bàcc, Joal Fadiouth.
Joal Fadiouth, waaw.
Maa ngi lay ziare.
Yóbbu siyaar tawfeex.
Maa ngi lay bëggee bu baax.
Yóbbu siyaar, maa ngi nuyu waat bay gaay yëpp.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Ñu ngi lay bëgg lu bari.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Yaa ngi en direct rajo Baol Média FM.
Waaw, di ko may gaay yi. Ñoom bàyyi ngeen, maa ngi di bëggee ñoom ñëpp. Ak caali ga.
Waaw, waa caali gi.
Waa caali gi.
Ndeysaan, Baye Bàcc la.
Baye Bàcc ñu ngi koy ziare bu baax, Baye Bàcc Ndiaye nekk fële ca Suwal Fadiouth, ñu ngi koy ziare moo ko waa Suwal Fadiouth yëpp. Ngeen mën a def ni ñoom jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñooñu di wootee Joal wala Casamance, ñu ngi ñuy topp ci suñu page YouTube bi, ñu ngi ñuy seetaan en direct. Kon ku bëgg a jaar ci foofu rek da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ndiaye, yaa ngi woon fa am solo.
Waaw, ma nekkoon ci aar di ci bay waar nag di génn. Fi mu lay waxee nii sax am na ay projets yu bari yoo xam ne corona bi moo xawoon a kii nii moo taxoon. War naa dellu bientôt incha Allah Dakar. Waaw, ndax dafa amoon ay séries yu ma jotoon a nekk yoo xam ne dama defoon casting ba. Yàlla dimbale ma tamit ma nekkoon ci. Waaw, ànd ceeg ay kàngam yoo xam ne ñu bari xam nañ leen ci diwaanu Sénégal bii nii.
Dëgg la.
Waaw, di ci nekk ak ñoom projet yi xam naa ne bientôt. Waaw, am na tamit série yu ñuy def fii nii yu toll ak ñetti série amaloon nañ ko. Buy daw bu naan reeba tas jeex na barki démb. Mu des tolof tolof bi. Ñu war kaa àggale bientôt incha Allah. Après am na buy dawaat boo xam ne si moom mooy daw muy lu teew te xam daa yàggut. Yàlla def tamit ma ànd ceeg sama gaay yooyu, ñoom Momo, ñoom Sa Touba, ñoom Ndiaye de waa groupe Xel du Doy yëpp rek ma ànd ceeg ñoom. Yàlla dimbale ma tamit ma nekk acteur principal bi. Di ko sante Yàlla. Waaw.
Njaay Bawol nekk ci benn troupe, troupe boobu di dox ba mu yàgg troupe bi tas. Njaay Bawol daal di lijjanti troupe bu boppam, formé ay booyam ñëw. Lan moo waral loolu? Parce que bi troupe bi tasee am na ñu découragé wu dem toog, mais yow nga ba découragé woo, nga gën a am lu la motivé, nga dem nga taxawal sa yëfi bopp ba tey Yàlla indi la fii. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, parce que adduna moom lu nit ki di dugg bu koy dugg da cee war a mën a duggee gëm-gëm ak pas-pas. Fii Yàlla kese moo fi nekk.
Dëgg la.
Waaw, ki nga yaakaar sax Yàlla la yaakaar. Bi troupe bi tasee ma ne pourquoi ma continuer lii, ndax ñu bari bàyyi nañ, dañoo bàyyi woon. Waaw, kii mën na maa seede, kii toog nii. Ndax moom bokkoon na ci sax ma créé sama benn seen YouTube. Di siyaar nag Omar Diaw. Nekk sama xarit, nekk sama doomu ndey. Ci laa dem mu créer ma benn page mu ciy dugal ci sama vidéo, di def ay 30 secondes di dugal ci sama seen YouTube. Yàlla tamit di ma dimbale ak sama Facebook et cetera, gars yi di ko gis, di ma bëggee, di ma jox ay programme.
Dëgg la.
May dem fu ne nag. Waaw, gëm-gëm daal laa amoon ci affaire bi. Mu metti woon nag lool. Wax dëgg Yàlla metti woon na lool. Ndax booba gis yoon ñu kenn, waaw, wala ñu gisoon sax bariwul woon. Waaw, waaye damaa gëmoon ne insha Allahu rabbi nit ñi daan ma bàyyi xel ci kàttanu Yàlla. Ndax gëm-gëm la woon rek, waaw.
Dëgg la. Est-ce que demoo ba mu yàgg sax nga ne est-ce que du ma mujjee bàyyi nekk ci leneen?
Waaw, dëgg la, ndax am na affaire fu muy toll foo xam ne parce que da ngay dem ba mujj sax da nga naan li ma nekk nii lan la sax, te ma ngaa bàyyi dem nekkaat ci leneen.
Dëgg la.
Waaye boo jàppee teewu bàyyi rek, Yàlla da lay dimbali. Ndax adduna moom du chaque jour rek lay neex.
Dëgg la.
Wala chaque jour tamit lay naqari. Tey day naqari, suba mu neex. Waaye gëm-gëm rek boo ko amee, lu neex da nga ko mën a muñ. Lu naqari tamit da nga ko mën a muñ. Waaw, foofu daal laa tolloon ànd ak Yàlla ak ñi xam si daanañ jàpp. Waaw, ci samay combat. Ñu bari ku ci mel ne ñoom Xaadim Fall. Waaw, sama gars yi waa Kër Kabal. Wax dëgg Yàlla seetaan ñu mën ak benn yoon.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, ci laa nekkoon daal di ndam na fi. Ba Yàlla dimbale ma lu bari damay faral di génn. Barki démb Njaay rek laa génn dem Mbuur ànd ak Njaay de ñu amoon spectacle. Waaw, ndax man moom maa ngi ci réception yi, maa ngi ci xew yi. Waaw, fépp foo xam ne rek nit soxla na ma fa rek, man danaa fa ñëw. Waaw, feesal sama yéene.
Ñëw àggale liggéey bi. Maam bu fekkee ne ñi dafa tëgg programme am woo ci Njaay Bawol. Njaay Bawol day dem moom personne wala day ànd ak troupam ñu dem foofu?
Waaw, xam nga programme am na si ñoom dañuy bëgg groupe bi ñëw. Am ñoom dañuy bëgg Njaay Bawol kese lan fa soxla. Waaw, du programme bu ne rek dañoo war a buub groupe bi. Non, non, dafa am programme yoo xam ne groupe bi la nit ki di soxla. Léegi bu dee nag Njaay Bawol rek la soxla, Njaay Bawol moom mooy dem, ma tànn kenn rek ànd ak moom.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Ndeye Diop. Salaamaaleykum. Waaw, mbokk moomu rëcc na. Jaaraatal ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ndiaye, waaw.
Waaw. Bu leen Njaay la soxla, Njaay mooy dem. Def fa la mu fa war a def. Ñëw. Bu leen groupe bi la soxla, groupe bi yëpp laay dajale. Ñu xool. Ñu jéem a teg benn pièce dem fa.
Dóor ko.
Dëgg la, waaw. 88 628 19 05. Salaamaaleykum, allo. Ndeysaan, problème réseau la, waaye ñu def ñëw leen rek. 88 la 628 19 05. Waaw, xam naa gars yi dañ ko songandoo fan si Njaay Bawol yi ñoo song ligne bi.
Ah, sama gars.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku lu ko bëgg a participer ci émission bi rek, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñi ngi siyaare waa Tali Bees gépp ak waa Sexaw ga, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaye tamit Abdou Kane nekk fële ca bopp tali, maa ngi koy siyaare bu baax ak rakkam góoramu ndaw ak waa kër ga yëpp. Ñi ngi leen di siyaare kër Baay Seeni Mbay, ñi ngi leen di siyaare ñoom Lamp Mbay, ñoom ñëpp ñi ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Ñoom Mbaye Gueye.
Fallou mu ndaw, ñoom Mbaye Gueye, ñoom ñëpp ñi ngi leen di bëggee, ñoom Fallou Mbay, Séeri Rama ak Marème Awa, ñoom ñëpp ñi ngi leen di bëggee daal, di leen ñaanal jàmm tawfeex.
Sama gaay yooyu noonu.
Ku lu kuy ràbb sër rabal rek. Baye Ngañ ñi ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm tawfeex. Baye Mor Mbay, waaye tamit Mbay Sàmb, sunu kilifa, sunu nijaay, sunu xarit, sunu lépp, ak waa këram, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ndiaye.
Waaw, Yàlla dimbale woon nag fanee jàll ne ma amoon benn concours bu ma demoon te naan ko Oscar des talents. 14 régions yëpp ñoom la ñuy wër, xool ñi xam si ñoo ëpp talent ci Sénégal. Yàlla dimbale ma tamit ma bokkoon ci 2021 ak 2022 bii. Waaw, Yàlla dimbale woon ñu demoon concours bi. Ma demoon dem ba final. Waaw, demoon ba Grand Théâtre. Waaw. Ñu waa sama waa koñ dooleel ma. Sama famille, samay xarit, samay am di jàmm. Waaw, ba ci kii sax demoon na. Fin demi final ñu doon ko def Diourbel. Verdict bu Diourbel. Waaw, final bi ñu doon ko def garde Grand Théâtre. Waaw.
Dakar.
Bu Dakar bi. Yàlla dimbale ma tamit ñu jël deuxième bi.
Ndeysaan.
Waaw, te 14 régions yëpp la woon nag. Loolu lépp rek ci projet yi la.
Maanaam su ma la déggee, kii final boobu noonu, yow yaa fa teewaloon Bawal.
Waaw, man maa fa teewaloon Bawol. Waaw, waaye nag loolu lépp ci sama gëm-gëm la. Waaw, ndax mooy maanaam nit ki moom lu muy dugg rek na ko gëm.
Dëgg la.
Ndax bu ko gëmul tamit mi ngi tardeel boppam. Waaw, te lii moom man dama kaa gëm. Dama kaa bëgg, dama kaa fonk lool. Waaw, su ma xamee sax da nga koy xaw a doyadil sax, man dooma neex.
Ndeysaan.
Waaw, man damaa bëgg nit ki lu mu nekk rek na ko gëm. Ndax gëm-gëm kese mooy jàllale doomu aadama quoi.
Mooy jàllale doomu aadama, dëgg la.
Waaw, loolu nag projet yi nag wax dëgg Yàlla bari na lool. Waaw, bari na lool. Damay wax mairie bi mu jàppale ma, teg ma loxo, gën maa wutal ñu ay moyens. Artistes yu Bawol yi am nañ gëm-gëm te bëgg nañ affaire yi. Danoo ñàkk ay moyens, ñàkk koo xam ne ku leen di dimbale lan ñàkk.
Mais est-ce que yéen artistes bool yi jàppale leen dina yomb? Parce que est-ce que booloo ngeen ci seen biir?
Waaw, booloo bi parce que sax du ma ne day am ci benn parti rek, beneen parti bi tamit du ci am.
Da ngeen di xaajaloo daal.
Waaw, dafa am groupe yoo xam ne dañuy booloo, am yoo xam ne booloo, waaye buñ ñu mënoon a wutal benn arco li am Dakar, xam si chaque lundi dañuy mën a dajaloo, ñu mën a gën a xamante waat lu ministre bi tëgg di nga joxe foofu. Waaye fi mu toll nii fii amu fi, ndax bëri na groupe yi, bari na trop. Waaw, groupe yi bari na. Waaye daal bëgg nañ daal ku ñuy jàppale lool, soxla nañ ko. Te man de maa ngi tàllal sama loxo képp koo xam ne mën nga cee jàpp, nga ñëw nga jàppale ma. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla talent baa ngi fi, gëm-gëm baa ngi fi, waaye moyen yi moo des.
Moyen yi moo des.
Waaw, maa ngi sàkku nag ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci quoi.
Ñu ñëw teg leen loxo ndax yéen a ngi bay seen waar.
Waaw, ñu ñëw teg loxo. Di siyaar nag si may sekk mel waaw, ndax sama affaire bi tamit Oscar du talent bi jàpp na ci lool. Waaw, maa ngi lay bëggee nag bu baax a baax. Waaw, di siyaare Galo ba mairie Mbacké ak Abdou Lahad Ka. Di siyaare waa kër borom digal Fall yi.
Waa kër
Waaw, ndax mooy sama buntu. Maam Saliou Fall, ñoom sin Mbàcc Fall, ñoom si Moustapha Fall ak ñoom sin Mbàkke Fall, sëriñu Lamp. Waaw, ñu nekk nit ñu baax nag. Wax dëgg Yàlla nekk suñuy xarit lool, di ñuy béggee.
Waaw, di leen siyaar nag bu baax a baax. Suñu seen ndigal fan nag yàlla na fi yàgg lool. Te wér, barke Serigne Touba.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen a ngi ci émission Yoor Yooru Ndaanaan yi di am fii ci rajo télévision Baol Média FM 88.5. Képp koo xamante ne nii bëgg ngaa participer ci émission bi, mën ngaa jaar foofu def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yoor Yooru Ndaanaan ñu fi am Njaay Bawal moo ko Lamp Mbay, ñoom lan fi indi fii nga xamante ne ni mooy rajo télévision Baol Média. Yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñuy topp ci suñu page YouTube Baol Média, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, waaye tamit waa Facebook bi ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Képp ku bëgg a participer ci émission yi, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Tey Baye Mass Gningue moom la ñu jagleel émission bi. Baye Mass Gningue di kilifa goo xamante ne ni kenn dootu ko présenté. Baye Mass mu Serigne Saliou, jàmbaari Xelkom ji, jàmbaari Maodo Mouride, waaye tamit taawam nekkal ko fi mooy Serigne Boubacar, doon nit ku baax, nit ku sell, nit ku tey, koo xamante ne nii moom it tamit nit ak diine la, koo xamante ne nii fa baayam awoon fa la aw ci liggéeyal Serigne Touba rek moo ko tax a jóg, waaye jël njaboot gi uuf leen, yiir leen, di leen sàmm, di leen aar. Kon ñi ngi leen di xaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Maa ngi la doon laaj, ma ne la su fekkee ne nit daf lay soxla ci programme am, nga war a déplacé wu yow ak troupe bi yëpp daal di ñëw foofu noonu, maanaam est-ce que déplacé la dina yomb ci wàllam xaalis, paas yeeg yooyu noonu?
Waaw, parce que am na si ñoo xam ne sax.
88 628 19 05, ñu jël mbokk mi.
Allo.
Allo waaw.
Allo.
Allo waaw.
Dégg nga waay Baye Fall.
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar.
Ngi sama day Sëlja la.
Alhamdulilah.
Sëlja Boy.
Sédia Boy.
Waaw.
Ñu ngi lay ziare.
Oui, ça va.
Ça va bien. Mbokk moomu rëcc na, Sédia Boy la tudd, nee na ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ngeen mën a def def ni ñoom jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, Ndiaye.
Waaw, di ko siyaare nag bu baax a baax. Waaw, dana yomb, après lépp rek waxtaan lay nekk. Waaw, ñu xool. Waaw, bu dee tamit dañ ñuy dugal transport bi. Ñu xool bu dee tamit ñun dañ ciy mën a jàpp, ñu jéem cee jàpp rek. Waaye lépp rek waxtaan lay nekk. Waaye man moom jafewuma. Waaw, képp ku ma soxla moom, incha allahu rabbi dinaa fexe ba ñëw. Ñu jéem a ànd liggéey bi. Waaw, te su ma liggéeyee rek, incha allahu rabbi moom sa xol dana sedd.
Dina sedd ndax mën nga li ngay def.
Waaw, mën naa ko. Waaw, te forcé wu ma ko nag. Waaw. Waaw, su ma doon tëdd di nelaw sax, talent bu ma yàlla jox la. Waaw, wax dëgg yàlla dama ciy sant nag yàlla nag bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag waa Maroc, sama benn nijaay bu naan Maam Thierno. Moom tamit day jàpp ci affaire yi lool. Waaw, di ma gunge, di ma dooleel. Di nuyu waa Maroc ak waa États-Unis, waa Canada, foofu fépp nag gars yooyu yëpp dañ may béggee. Di nuyu sama benn xarit bu naan Matar te mu nekk Italie. Waaw, moom tamit da ciy jàpp nag bu baax. Waaw, heure bu ma dugalee sama lien YouTube bi da koy partagé. Waaw, di nuyu tamit sama benn xarit bu naan Lisa, tubaab la. Ma nga nekk ba Dakar. Sama fans la. Waaw, man rek lay bëggee. Waaw, di nga siyaar nag bu baax.
Njaay Baol international. Ay tubaab rek nga fi nuyu.
Waaw, parce que ay tubaab la, parce que boo xoolee nit ki moom li ngay man, li la yàlla def moom.
Dëgg la.
Bu ko defee ci yow moom, parce que ñi ci war a ànd, buñ ci àndee seen xol du naqari quoi.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mooy yàlla am na lu mu def ci man. Mais maanaam xam ne yéex a dugg daal la sama gars yu bari di ma wax ci aar. Waaye rëccu wu ma ci nag. Waaw, yàlla may na ma ci ay connaissance. Di nuyuwaale ñi xam si ñoo may jàppale, muy Serigne Saliou Ngom. Nekk suñu xarit. Waaw, di nuyuwaale Serigne Alassane. Te mu nekk te lu bees, ñoom Cheikh Rahman Sare. Serigne Khadim Wilaya, xam si suñu demee Dakar ci këram lay nekk, mu nekk nag nit ku baax. Waaw, wax dëgg yàlla. Maa ngi siyaar nag gaa yëpp nag, waa marché. Waaw, ñoom suñu mbàkk si la.
Njaay Bawol, kan moo ko jàngal théâtre?
Waaw, man ki ma jàngal théâtre, parce que boo xoolee Dame Touré la. Ndax bi Dame Touré maa ngi koy siyaare waale bu baax a baax. Kooku moom mooy sama doyen ci affaire yi. Ndax biñ créé groupe bi, moom lañ tegoon maître en jeu bi. Mu ñu doon defal ay formation, di ñu jubbanti, naan defal nii, waxal nii, nangam. Waaw, bi affaire yi tasee tamit taxul tamit ma toog rek. Damay génn di dem ci yenn formation yi. Waaw, su ma xamee ne formation yi am na Dakar, yàlla dimbale moo fi nag ma am fi connaissance, ma dem.
88 628 19 05, ñu jël mbokk mi Njaay. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Rëcc na, kon jaaraatal ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, jaaraatal foofu noonu. Yéen a ngi ci rajo Baol Média FM, ñi ñuy door a dab 88.5 nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi, waaye yéen a ngi ci yoor yooru ndaanaan yi, ki leen koy présenté di Modou Bale, dëkk fële ci Santhie. Ñu jël mbokk moom 88 628 19 05. Allo, allo, génneel ma ko balaa crédit ma jeex. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen a ngi si rajo télévision Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi, xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Yéen a ngi jàkkaarloo ko Ndiaye Baol en face ci YouTube bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Waaye tamit sama technicien bu ñaawut bi maa ngi koy siyaare bu baax, Ndey Jóob Jóoba Jubba. Waaw Ndiaye, yaa ngi woon fu am solo. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñi ngi lay ziyaare.
Delloo ziar, ça va Modou.
Waaw, kooku ku mu?
Man la Awa Ñing.
Awa Ñing.
Maa ngi ci jàmm.
Ñi ngi si jàmm baax, Ñing Baay Sàmba.
Naka taw yi?
Alhamdulilah.
Ah, maa ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Neex na trop, macha Allah.
Man Awa Ñing la.
Séeri Mor Kaañ ak Modou Bale.
Ah, loolu am na solo. Ana yaa Faatu Mbay ak Baay Kanji?
Yaa Faatu ñu ngi fi.
Mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waa yéen de waa kër Baay Maas ñi ngi ngeen.
Waaw, loolu de am na moom.
Ndeysaan, waxal lu la neex.
Ah, xanaa kontaan rek. Di ñaan émission bi yàgg fi.
Amin yaa rabbi.
Ah, ma jox la yaa Faatu.
Waaw, jox ma ko sama séeri.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ndeysaan, ñoom rëcc nan, waaye ngeen dikkaat rek, ñu ngi leen di xaaraat ci 88 628 19 05. Awa ñi ngi maa ngi koy siyaare sama aaw buuru këram bu baax boobu. Waaye tamit du ma fàtte yaa Faatu Mbay, moom it tamit sama aaw la, xaw ma sama ñaareel sax. Baye Kanji maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di siyaare waa kër gi yëpp, ku nekk ca kër gi rek maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ñoom waa kër Baye Maas ñi ngi lan, maa ngi leen di bëgge lu bëree bëree bëri, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Sama yeneen invité yi ñëw nan, waaye xam naa dama leen di bàyyi ba samedi bii di ñëw, ndax ñoom danoo tardé. Ñoom moom dama leen di dóor aw yat rek. Waaw Ndiaye, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw, di siyaare tamit Serigne Kanté, di siyaare ñoom Mass, waa Kër Baye Diop, ñoom ñëpp. Waaw, Serigne Kanté suñu waree tourné day yëkkati téléphone am jox ma ne ma Ndiaye tourné. Waaw, ci laay montage, ci laay def yëpp. Di ko siyaar nag bu baax a baax, di ko gërëm.
Ndeysaan.
Waaw, di siyaare daal képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci Ndiaye Baol rek, maa ngi lay bëggee, di la siyaar nag bu baax a baax. Waaw, di siyaar waa marché bi nga xam si fa laay liggéeyee, ñoom Mahfous, ñoom Baye Mbaye, ñoom Matar, di siyaar ñoom seen Mbàkke. Waaw, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Abdou Ñanga.
Dëgg la. Mu ajal ma son bi tuuti rek ba balaa.
Béy du raas deemi guddi boo weddee li ma wax, bàyyil béy raas deemi guddi. Xam naa ndaanaa ni réew mi laa bëgg woo. Ndaanaa ni réew mi laa bëgg woo, ba lépp di benn, xol yi di benn, jëmu yi di benn, wax mante doon benn, waaye xalaat na rafet ba lépp di benn.